Lan moo tax ñuy denc ak a dencante, wala boog philosophie denc? Ñu gisoon ci xarisa jinsiya bi am, maanaam góor soxla moroomam jigéenam, jigéen soxla góor. Ñaareel ba, ñu gisoon ne denc mooy yoon wi nga xam ne mooy wi gën a rafet ci am doom. Ñetteel ba, ñu gisoon ne mooy doom ju naan baay ak naan yaay, neexaay woowu tabarkalla nit am ko, lu neex la ci moom. Ñeenteel ba, coono bi nit di daj ci këram, bu amee ku ñëw jàppale ko ca, ñoom ñaar buñ ko séqee mu yomb. Juróomeel ba, lépp loo xam ne ñaar dañ koo bokk, ñu séddoo tâche yi, kii féetewoo lii, kii féetewoo lii, loolu day woyof ci ñaar ñépp. Ñu ñëw tey ci suñu juróom benneelu tomb ci philosophie takk, mooy dafa am luy meññ ci garabu dencante, loo xam ne ci garabu dencante rekk lay meññ. Arab mi ngi ko tuddee taraabutul usar. Al usar mooy pluriel usra, famille. Nit bu jógee sant Jéey, ñëw Càlle denc fa soxna, Sàll ak Jéey dañu nekk ñaari famille yoo xam ne denc googu moo ko may loolu. Waaw, Sàll ak Jéey am na ñu jóge Càlle dem ba yësi denc fa ñu sant Jéey. Am ñu sant Jéey ñëw ba Càlle denc fa ko sant Sàll. Diggante Yéeri ak Càlle it loolu dox na fa. Ba tax dëkk yooyu nga xam ne Yësi, Yéeri, Càlle, Njolofeen, ngi baal damay jàngale rek, dëkk yooyu loolu lañu tuddee taraabutul usar. Dañoo mujj nekk léegi benn famille lañu. Waaw, lu am solo la. Moo tax néeg boo dugg denc fa mbokk nga fa léegi. Néeg boo dugg sëy fa mbokk nga fa léegi. Waaw, donte sëy nag lu jafe la léegi. Waaw, lu jafe nga tajeeg jigéen mu nekk néegu sëyam, nga toog 5 at ne ko ana monsieur, mu ne la ma nga fa. Ceete ak a jafe. Wala nga an tase ku góor gi ne ko ana madame, mu ne la ma nga fa. Loolu li ci pénc mi daj kenn xamul nu mu toll. Boo demoon tribunal, booy dem tribunal di xëy di fa toog. Waaw, ñoom maître Bou Kounta ak ñoom maître Baro, waaw, ak député du peuple El Hadji Diouf, da nga gis ne lii tekkeeku ci ay sëy kenn xamul nu mu toll. Ndax ni aada def sëy ci sunum réew, sharia dafa laqar ci laqar ci mutta ticc, mu bàyyee nu ko nuy lësër lësëri. Waaw, jigéen ñaa ngi toll ci ñu denc leen, aada lànk. Jigéen ñaa ngi tënji ba jeexal seen tënji, ñu war leen a dencaat, aada lànk. Nga gis koo bëgg comme bokku leenu sant, aada lànk. Nga gis koo bëgg bëgg koo denc, yaayam tane sa yaay, aada lànk. Man musuma gis loolu. Sunu réew mii li fi aada def doy na waar. Te alayhi salaatu salaam dafa ñëwoon pour jële fi yooyu. Lu tax nanguwunu? Dafa ñëwoon pour jële ñu Màkk indi ñu Madina. Defal def naa, bàyyil bàyyi naa. Nu lànk toog Màkk. Te li feeg noo ngi toog Màkk, yaa ayyuhan naasu rek la ñuy wax. Buñ jógee Màkk ñëw Madina di dégg yaa ayyuhal lazina aamanu.
Moo tax taraabut boobu dafa am solo lool. Waaw, dencante gi dana jur bëggante ci diggante ay famille, ci diggante ay famille. Waaw, sunu magum daara bu nekkoon politicien te politique ba yàqutoon daara ja, Mbay Ñang la tuddoon. Waaw, defe naa parti ba PLP la tuddoon. Mu nekkoon ci politique bi te politique bi yàqutoon daara ji, ndax am na ci politiciens yoo xam ne nekk ci politique bi taxul seen daara yàqu. Moom muy ca la bokkoon. Code de la famille ba mu proposé woon, la ca nekkoon su doxoon ci pénc mi, yii nuy jàmbat ci aada ak yu nu demee yu bari dana dañ. Malheureusement ñoo ngan ko ci suñuy aada rek. Moom daal diw du takk diw, lu tax? Parce que nangam nangam. Diw du takk diw, lu tax? Parce que nangam nangam. Te code de la famille dafa war na ñëw ci géew bi jàppale nit ñi pour ñu jële fi aada, mu indi ay solution au lieu mu indi ay problème. Ndax penc mi léeg-léeg loolu am, nit ku ñu séentu nga indi ay solution, nga far indi ay problème. Mbokk yi, dencante googu dafay jur ci diggante famille ay alaqaat yu am solo. Waaw, yu am solo, waaye ay rapports sociaux yu am solo yoo xam ne l'islam bëgg na ko, dana ca dugal tafliti barkeem. L'islam dana dooleel loolu, l'islam dana dëgëral loolu. Waaw, su ko defee Yàlla def ci bëgg secret. Nga gis ci ku dem ci famille boo xam ne ci aada dañ leen a xeeb, waaye mu jóg sëy ci famille boo xam ne bii ci aada xeebuñu leen. Sëy booba moom mu yëkkati koo ci, ndax léeg-léeg ku góor lay dal, ku góor koo xam ne kii peut-être ci aada dañ koo xeeb, mu dugg ci kër goo xam ne gii kenn xeebu leen, wala sens contraire bi. Loolu lu am solo la, te it tekkiwul ak grandiru. Li muy tekki mooy kii fi mu dugg lii la. Moo tax bu fekkee ne toppuñu suñu convention yi bitim réew yi, xanaa topp suñu code de la famille bi l'islam tëral, te gaa ñi xalaatoon ko ba tëral ko, mi ngi ci penc mi fi nekk nii tëddi nelaw. Ñu dem ñun jëli beneen code de la famille bu bokkut ak sunu bos, ak fuñ ko mën a mooñe, bu ñëwee day ñàkk dëppook sunuy aada ak sunuy cosaan. Te gis nga nit dund lum xamut yombut, dund lum xamut yombut. Waaw, moo tax ba demee ci bitim réew, ci seen convention yi, dañuy daje ñoom bëgg a wutal nit âge bu muy duggee néegub sëy, wala âge bi néegu sëy teel na ci yow. Waaw, moo tax àdduna bari léegi ñoo xam ne ñi ngi dund dund gu yàgg te dee kenn takku leen, ndax fañ tolloon ñu war leen a takk dañ faa weesu. Xam nga péncum laayeen ci wàllu woowu, xale bi ñuy maye ci âge biñ koy maye, buñ ko mayee ci âge boobu, Bu màggee bëgg jëkkëram continuer, su bëggut ñu seet keneen te may ko ko te bañ yàgg. Tëralin yooyu moo gën tëralin yi nga xam ne waa bitim réew ña ngi ko tëraloon ci le 6 sixième mois 1959. Le 6 sixième mois 1959, nga xam ne tëral ya tax na nit mën naa dund ba ñu dégg ñu ne am na 35 ans, 40 te sëyut. Te 35 ak 40 li tee ménopause am diir bu gàtt la, diir bu gàtt la. Te ku ménopause nag, duutoo am doom. Waaw. Am ñoo xam ne bu ñu xasee am jëkkër, jëkkër ja faatu, ñu tënj ko 4 weer ak 10 fan. Am na ci ñooñ dañu naan mënatumaa am alaaji bi mel ni sama alaaji ba. Waaw. Ba noppi nag alaaji ba des fi ci kër gi. Duñ ko wax ex madame diw de, déedéet, madame Ndaw rek la ñu continuer di ko wax. Ana monsieur Ndaw? Décédé na depuis date sàngam. Ñu daal jàpp ca lool rek. Waaw. Léeg-léeg ku ñu fase lay doon, mu far toog rek moom it. Ñoom ñëpp ñu nekk nit ñu amul boroom kër. Te ki Yàlla yónni woon wax ne, wax ne suufiyanke wu bokkul ci nun. Luy suufiyanke wu mooy ne duma takk jabar, duma samp kër, Yàlla lay jaamu. Yonent bi ne loolu moom nun bokkuñu ci. Ñu dañuy samp kër, denc ay soxna, di jaamu Yàlla. Waaw. Bi ñu gisee loolu, am na benn taqrir, rapport bu génn ci àdduna si, di gis ne inna naasa bada'u yatasawwajuna fi sin asxar fi jamii anxaa'il aalam, wa inna umra al mutasawijina aktharu tula. Ñu gis ne ki ne ci néegu sëy ak dundam moo gën a gudd ki nekkul ci néegu sëy. Ki teel a dugg ci sëy ak dundam mooy gën a gudd ki ci yeex a nekk. Loolu nag ay boroomi xam-xam ñoo daje gëstu ko, gis ko, xam ko. Waaw. Jumtukaay yañ gëstu nag ba gis ko ba xam ko, jumtukaay yaa ngi fi ba tey, ku ca dem boo gëstu danga ko xam. Mbokk yi, maa ngi ci kër gi, ñu ngi ci philosophie samp kër. Ma ngi toll ci juróom-benneelu tomb bi, te mooy relation yi nga xam ne denc ci néeg mën na koo def. Ba demee ci 1958, 1958, al umamul mutahida ba tey dañoo génnewaat benn recensement bu ñu defoon ci at moomu. Ñu gis ci ay yëf yu am solo yoo xam ne ñoom gisoon nañ ko, dëppoo woon nañ ca. Ñu ne lañ gis ca gëstu booba mooy ñaar ñi nekk ci néegu sëy, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, liy faatu ci ñoom moo gën a néew liy faatu ci ñi nekkul ci néegi sëy. Moo tax benn annonce bu waaja doon wax mu ne feebar yi, feebaru néegu sëy yi, ma ne ko loolu kenn du ko wax. Feebaru néegu sëy kenn du ko wax. Waaw, man nga nag feebaru sëy, waaye feebaru néegu sëy moom kenn du ko wax. Néegu sëy amuti feebar. Xanaa ñol-ñol jàppal bàyyi rek, xuloo su ndaw ak ñoom seen yooyu ak neex ku ne neexal sa morom ñu continuer. Yooyu de moom dana am ci néegu sëy. Waaye daal mbind moom ak gëstu yooya gis nañ ñu ne Anna muaddal al wafaat bayna al mutazawijayni min al jinsayni aqalla min muaddal al wafaat bayna gayri al mutazawijin. Ak âge bi ñu mën a toll rek, gis nañu ne ñi ne ci néegu sëy, seen fan mooy gën a gudd ñi nekkul ci néegu sëy. Moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la. Loolu borom xam-xam bañ ko bindee ma nga woon ca 1958. 1958. Waaw, loolu xaw naa yàgg, am nay fan. Ba léegi nag loolooy dox. Allahu akbar. Yàlla rekk yàlla mooy yónni yonent bi, ku dee da nga dekki. Waaw. Moo tax mu ne, taqrir bi mooy continuer ba tey, wala rapport bi. Mu ne suñu sukkandikoo ci loolu, danañu gis ne kon dugg néegu sëy dana dimbale nit ci wér-gi-yaram, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, dugg ci néegu sëy. Waaw, ñàkk a dugg ci néegu sëy it, waaw, dana koy jur. Waaw, am na ku ma ci mas a waxal, xam naa mi ngi may dégg, du ma wax turam. Ba ma ko waxee loolu, mu ne ma loolu nangam nangam, nu waxtaan ca. Waaye am lu ko ca dal, mu dem ca docteur ba, mu am lu mu ko wax, mu dëppoog la ma ko waxoon mbaa mu jege ko. Ñu ngi may dégg. Loolu am solo la. Waaw, waaye daal aada dafa gàllankoor lank ne ko ñu jigéen ñi du ngeen fi sëye, ñu góor ñi fi ne boo ne sa yaay dama bëgg a denc rek, foo koy defal la lay wax wala loo koy doyee. Waaw, yaay dama bëgg a ñaareel, mu ne loo koy doyee wala foo koy def. Bu dee yaay ju wujjewul nag waxi noppi. Waaw, bu dee baay ju amutum ñaareel it, coolo na kur, yàlla nu yàlla yërëm. Waaw. Ba tey boroom xam-xam yooyu ci bind ci 1958, nee nañu danger bi nekk ci ëmb ak wasin, waaw, dana wàññeeku su fekkee ne dugg ci néegu sëy bi teele nañ ko. Mu ne waaye danger bi nekk ci ëmb ak wasin dana garaaw lool bu fekkee yeexe nañ sëy bi ci góor ak ku jigéen. Yéex a sëy day waral ëmb bu metti, wasin wu metti. Defe naa su ngeen seetloo sax, diw dafa am doom, dañ koo opéré, moo ëpp lu muy xew léegi. Diw dafa am doom, voie normale bee moo ëpp fuuf. Juróomi jigéen yu am doom, ñett ña daanaka césarienne lañu amee doom. Dara warulu ko doon yéex gee sëy, yéex gee sëy. Bu doon ko am 9 at ñu maye la, 9 at ñu maye la, mën naa am yépp du ci am. Malheureusement, da ngay jàng ba saw jàng jeex, nga dugg université ba mu jeex, nga def ay stage ba màggat, ndeysaan. Boo amee chance am jëkkër, ngeen sëy menn at, mu dem nga dem, nga dese bébé, àdduna tukki. Yàlla nu yàlla yërëm rek. Ñun kenn mësu koo gis rek, aada ji yàq na fi lu bari. Waaw. Dañu gis ne ba tey boroom xam-xam yi ci 1958 ñu ne ñiy sëy ci àdduna, ci 24 ans ci jigéen, 27 ans ci góor, huwa min aqalli min mutawassiti sinni ziwaaj munsu sanawaat. Loolu dafa gën a wàcc. Ba demee ca suñu mbokkum daara mële nekk ca Baabu Salaam ca Pikine, Oustaz Lamine Sarr, ba muy jóge bitim réew te bindoon ci wàllu woowu, lam ci bind dëppoo nag lii lool. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér.
Waaw, nga nekk fële ca Baabu Salaam, ndeysaan, daaray sunu góor ga Haaj Ibrahima Sarr. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Jeexal nañ ci tomb kon bi tudd philosophie mariage. Dañu dugg ci beneen tomb bu tudd xukmu ziwaaj, maanaam atte takk jabar. Waaw, ndax takk benn mu nekk waajib, wala mu nekk mustahab, wala mu nekk xaraam, mbaa mu nekk makruh, mbaa mu nekk mubaax. Waaw, alxukmu shar'i juróom yooyu rek la. Sharia lépp lu muy tëral ci juróom yooyu rek lay tëdd. Waaw, mu tàmbalee ci aziwaajul waajib, takk goo xam ne takk gi farata la. Ki takk nekk farata ci moom mooy góor goo xam ne mën naa dundal jabar, mën naa dundal jabar ba noppi bu amul jabar du toog. Gépp góor goo xam ne mën nga am nga loo dundale jabar, te boo amul jabar doo toog, am jabar farata la ci yow. Waaw, am jabar farata la ci yow. Ndax sàmm sa jëmm ji, sàmm sa diine ji ak sa ruux gi, dox digganteem ak mu dugg ci ñuy tere, loola lum ci dolli nga xam ne kon farata la, te loolu denc moo la koy tax a am. Alxurtubi ca borom xam-xamel bokk mu ne al mustatiu alladi yaxaafu darar ala nafsihi wa diinihi min al adubati wala yartafiu anhu dalika illa bi tazawuj laa yuxtalafu fi wujubi tazawuji alayhi. Ne na koo xam ne kii mën ngaa dundal jabar, te it boo dundalul jabar mën ngaa dugg ci loo xam ne bëggoo ko. Nee na loolu kenn werantewul ci ne mu takk jabar farata la. Mbokk yi, beneen bind ngu noonu ci azziwaaj, buñ ko dégloo benn yoon, ñaar ba ñett, incha allah daañ indi bind bu bees. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, sàmm nu, sàmm leen, aaral nu suñu diine, jële fi feebar bi nga xam ne moo fi nekk ba mu jeex fi tàkk, te Yàlla bu mu fi ñëwati.